Edouard Mendy bu ñu ne après mu ñëw fii Sénégal, ñu jàngal ko ne yaa naawee, parce que man affaire bi jaaxal na wala mu am fukki loxo quoi. Benn trophée boo xam ne dañ kaa joxe meilleur gardien, trophée Yachine, favori ki xamante ne moo ko mérité 100%, Edouard Mendy sans débat, ne yow jox ko Donnarumma parce que lañ Coupe d'Europe te Coupe d'Afrique kat ba fi amee ñu ne ah, Coupe d'Afrique day garaawul noonu. Messi ngi noonu jox nekk Ballon d'Or parce que Copa América. Sadio Mané fii nekkoon Coupe d'Afrique finaliste, gagné Ligue des Champions, def la nekk la extraordinaire. Ñu ne ah, Coupe d'Afrique de ah la benn compétition nii rek ba diggee Jurgen Klopp rek ne la Coupe d'Afrique ala tournoi bu ndaw si laa xamee ne africain kenn joxuñu cër te Copa América te Messi moom la def noonu. Lewandowski waroon na ko mën a jël, ñu ñëw jox ko Messi. Bon, Yàlla xam doy na quoi. Dañ ñëwaat si Donnarumma ak Edouard Mendy. Edouard Mendy lan la war a mën a def? Edouard Mendy daaw daa def la kenn mësul a def ci àddina si sa première année Ligue des Champions, prestation yu fi def, toog ay match yu bëri encaissé la loolu. Cech defu ko, Oblak defu ko, Courtois defu ko, Neuer defu ko, kenn defu ko. La kenn mësul a def la ñëw def. Ñëpp nangul ne kii kat li mu def nii saay kenn mësu kaa def. Aw boole laa ko si say 30 joueurs, 30 joueurs dañ ko waroon a joxe yi Ballon d'Or yi bokk si. Déjà loolu scandale gën ko xaw ma loolu la ko gën a doon scandale mooy loolu noonu. Bi nga ko invité Canal Football Club, Edouard Mendy mu ñu ne ko mais li wul bokkul si 30 joueurs yi ndax garaaw na wala garaaw mu ne noonu naa continuer liggéey. Mais présentateur bi Hervé Mathoux nag, mais attends, mais li mu def nii, est-ce que mën naa kaa defaat? Edouard Mendy nag, li mu def nii, est-ce que mën naa kaa defaat? Mais li mu def, c'est extraordinaire pour def la gën a rëy li, mais moo la toog doo encaissé ci biir rek. Tey ñëw joxuñu ko trophée parce que Donnarumma xam nga pour xaw ma leen xam nga loolu fu ñu ko teg. Man daal trophée yi depuis Ballon d'Or bi Sadio Mané jël quatrième si li ma xamante ne mooy loolu. En tout cas daal Weah ka may tur ah du mu ne ab africain doo gaaw a jël de, waaye Drogba jaar na fi, Eto'o jaar na fi, Sadio Mané gis nañ la extraordinaire ni mu def. Peut-être sax est-ce que Salah du si tane parce que naar yi xaw naa bëri ci àddina quoi, ay Égypte dëkk ba mag la yooyu xam nga. Et que ñun xam nga Afrique noire maa wax wala yu demee noonu. Jàppal bi ñu war a am dëgg, est-ce que am nañ ko? Edouard Mendy, est-ce que bu nekkoon France du bokk si? Non seulement dina, dama jàpp ne dina bokk si liste bi et que trophée bi da kaa jël quoi. Franchement, c'est pas normal que nekkan scandale nekk am na ba pare bokkul si 30, y a pas de débat, wax nañ ci liñ cee wax ji na mën ñu si dara. Mais trophée Yachine bi mérité à 100%. Moo tax dama d'accord si Edouard Mendy mu ñëw tey à 100%. Te la respecté wul ba ma sa respecté Sadio Mané bi paase ñëwul laa faa dem toog la poto la ñu di la gis wala wax yooyu bàyyi ñax ñëpp trophée nga dem toog. Lenn moo am solo, lenn rek am solo mooy que yow sa réew fi nga dëkk muy Sénégal wala sa continent ñu nangul la yow. Mooy kii li may wax Ibrahima bis, j'ai pas besoin du Ballon d'Or pour savoir que je suis le meilleur. Man soxlawu ma Ballon d'Or pour xam ne man maa nganda bi, man ndaanaan la. Edouard Mendy soxlawul si nag trophée boobu pour xam ne ndaanaan la. Ñun africain, rawatina ñun fii Sénégal, delloo nañ ko loolu, yëkkati ko si kaw, xam ne kii moo ndaanaan bi, mooy numéro 1. Te ñu baat nag sa kaw nag, Edouard Mendy, tu es le meilleur gardien du monde. Mbokk yi, li moo nekkoon vidéo bi. Ci commentaire yi wax leen ma seen xalaat ak seen gis-gis. Dama am déception, dama am frustration. Vidéo bi nii laa ko mënoon defee, tout naturel. Bon, voilà quoi. Ci commentaire ku nekk na wax xalaatam. Ma leen di jaajëfal, di leen wax ba beneen sur Senfootball TV.